Rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci ni ñu xormaale téere bi Yàlla bile, ñi continuer xormaale ko ñoñi téere bile di ñoñi Yàlla ñile. Ma doree leen la ko ca yonantu ya ak gaayu bon ya leen songoon ak fuñ mujj ca Adama ak Iblis, yonantu Yàlla Noox ak gaayam yu bon ya, Daawuda ak Jaaluuta, Iisa ak Buxtu Nasar, ba ci suñ gaayu baax yi, yonantu bi ak Abu Lahab ak Abu Jahlin ak Walid ibnu Mughira. Waxoon naa la ko ba ci Saad ibnu Abi Waqaas, waxoon naa la ko ba ci Ibnu Abbas ak la ko gaa yi daan wax ne dafay firi Alquran ci lu duhut xam-xam. Waaye waxoon naa la ko, dëxaloon la ko ba ci Abi Hanifa mi nga xam ne moo mag ci borom ngir yi, nekk ab taabiiyu, nga xam ne dañ koo dóor ba mujj tëj ko, ba mujj sax ci kaso la dee. Moo tax yow boo nekkatee ci kaso ñi tëj la nga dee fa, bu ko def muy gàcca. Abu Hanifa taabiiyu la, gisul yonantu bi, waaye gis na ku gis yonantu bi. Dañ koo jël tëj ko ci kaso ci dëgg ba mujj dee, ngir ak lor rek ku koy xéege di xéese ña ko ko def. Imaamu Malik mile dóor nañ ko, lor ko ba 25 at, loraange gi dal na ko ba mante dem jumaa, manta julli ju julleeg mbooloo, te lépp ay noona ko ko yóbboo ci def ko lu bon. Imaamu Shafii yu mile, waa Iraq ak Misra jël nañ ko di ko lor, di ko wax wax ju bon, ba ñu mujj rambaaje ko ak xalifa ba Haruna Rashid, ba Haruna Rashid mujj génne ko Hijaas yóbbu ko Iraq, te dara teguwul ci yoon, lépp bakkan rek. Imaam Ahmad ibnu Hanbal mu baax ma, tëj nañ ko kaso, dóor nañ ko, lor nañ ko, lu bon lu nekk ñi teg ko ca deram ba, mu nekk ca ba dee. Imaamu Buxaari yu mile andil ñu téeréem bu wér bile, génnee nañ ko dëkkam ba di Buxaara, yóbbu ko xarta nag dëkk booba, toxal ñu nga xam ne tabaarakallahu jege woon nañ ko, wax ci moom wax ju bon, jëf ci moom jëf ju bon. Ku mel ni tey tabaarakallahu Abi Yasid albastamiyu mu baax moomu, gis nga ko moom ci boppam toxal nañ ko, mu mujj juróom-ñaari yoon mu bàyyee ko dëkkam di fa ñëwaat, toxal ko jëleen ko fa muy Bastaam, bañ jàppee ne dafa weddi ba maanaam ba ko Xuseyn ibnu Isa weddee, nga xam ne moo doon ilimaanu gox booba, doon jàngalekat ba ci xam-xamu zahir, ñi génnee ko dellu si haat sut fa lu dul gannaaw dee ak Xuseynu moomu ci la door a ñib si haat Bustaam nga xam ne mooy dëkkuwaayam ba. Ba mu ñëwee nag ñu door koo màggal di barkeelu ci moom, fekk tardé nañ. Loolu moo dal Abi Yasid Bustaami yu mu baax moomu nga xam ne nitam ña dañ ko doon weddi di def ci moom lu bon lu nekk. Zinnunul Misri yu mu baax moomu, waxoon naa la histoire am mu baax, nga xam ne tey jàpp nañ ko ca Misra, génne ko fa yóbbu ko Bagdad, gax ay loxoom, wax ci moom wax ju bon, ba ne moom sindiq la, ab kàccoor la, xamul ci kaw suuf ku mel ni moom. Nit ña di ko def def ju bon, seedeel ko ak kéeféer. Mu mujj di wax ne allahumma in kaanu kathibin Fa agriquhum. Yow Yàlla, su fekkee ne man ñoom dañuy wax ala kulli haal dañuy fen, Yàlla nga labal leen, wëlbati maanaam ak wërsëg ci seen kaw. Waaye tamit nit ñi tamit xool nañ leen, alkande dal ca nitam ñooñe mu ñaanoon Yàlla. Jëlal maanaam sax dum no Abdillahi Atastariyu, nit ku baax kooku génne nañ ko dëkkam ba yóbbu ko Basrata, askane ci moom yu bon, kéeféerloo ko, ànd ak màggam ga ak teddam ga ca la nekk ba dee. Ku mel ni Abi Saïd al Ghazar al Gharaz, kooku timit sànni nañ ko ay jëf yu bon. Boroom xam-xam ya wax ne xéeféer la, wax wax ju bon ci moom, te la nekk ba génn àdduna. Maanaam ñi seedeel imaamu Junaydu mi ngeen xam ne xéeféer la. Moo tax kon kéeféeral suñ mag ñi di leen wax wax ju bon du lu bees ci réseaux sociaux yi de. Xoolal ma gaa yu baax yi yëpp, seeni nit seedeel nañ ay xéeféer lañ. Ñi jël Junaydu yu mu baax moomu, tabaarakallaahu, seede ne xéeféer la ba mu waxee ci tawxiid wax joo xam ne kenn mësu koo dégg. Ñu jël jëf ju bon jëmee ko ca moom. Lu ne ñuy wax ko ko. Naka noonu bokkoon na ci ña ko gënoon a maanaam wa kaana min aslil munkirina alayhi, ñu bokkoon na ki ña ko gënoon a mën a weddi ak di weddi rooy mi, weddi Aliyu Samnuun, ak di weddi maanaam Ibnu Ata ak masaayiq iraqiya. Ñi leen dàqoon a weddi moo doon Ibnu Daniyal, nga xam ne nekkoon na di gotti seen daraja, di wax wax ju bon jëmee ko ca ñooña. Noonu nga fekk tamit imaam Muhammad Ibnu Fadl al-Balxiyu, nit ku baax kooku, ñu jàllal bi ko génnee ko dëkkam ba Balqa, ànd ak nekk gi nekk ci moom ci xam-xam ak ni mu géejoo ci affaire yi hadis, wax ci moom ne dafay indi ay hadis yu wérut, dafay jël di wax ci ay taawil yu kenn xamut ba bëgg nit ña suuxlu ko. Naka noonu bañ ko bëggee génnee, dafa ne duma génn lu dul ñu jël sama doq gi def ci buum pandarma, ñi def buum di ko rombale ci marché yi, di ko yuuxoo wax ju bon ju ne ñi def ko ca moom. Naka noonu génnee woon nañ Hakim at Tirmisi yu jëmee ko Balqa ngir ci sababu ñaari téere yoo xam ne dafa ko taalifoon, ñi xiisal jëm wax ju bon jëmee ko ca moom, ne ko yow da ngaa gënal waliyu Yàlla yi ci yonantu yi, anta faddaltal awliya alal anbiya yi. Jël téeréem ya boole ko sànni ko ci géej gi, benn jëna mujj wann téere booba, téere yooya ay xat gannaaw si gi mu yàbbi ko, ñu jëlaat téere di ko jariñoo te dara yàquwul ca. Loolu karaam mënu koo paase. Téere bu ay jën wann mu xam ci biiram ba ay xat yàbbi ko, ñu jëlaat téere ya nam meloon mu melaat ko, ñu koy jariñoo, xam ne perte nañ. Loola mënu koo paase. Abu Usman al-Maghribiyu naka noonu génne nañ ko Makka, ànd ak ni mu mënoon a farloo ci jaamu Yàlla, jël wax ju bon jëmee ko ko, dóor ko dóor yoo xam ne dafa mujj màndargaw ci yaramam wa, xéegal ko ci, wërale ko ak ci ak gëléem, wër ko ak ci Baxdaad, ci la nekk ba mujj dee. Imaam Sabali yu mi ngeen xam mu baax mooma, seedeel nañ ko ne xéeféer la. Kon taxaw di ñaan kuy wax nga ne xéeféer la du lu bees de. Gaa yooya defoon jëf ju bon jile ñoom meññ ñi fi nekk rek di ayibal mag ñi. Ànd ak Sabali yu moomu nga xam ne xam-xamam ni mu matee, ni mu mënee jaamu Yàlla, ni mu toppee sunna, ñu topp ko jël wax ju bon jëmee ko ca moom diir bu yàgg. Naka noonu rey nañ Xuseynu al-Hallaaj, gaa yi Yàlla ku mag ngir ak sama baat bu mu wax rek te dégguñu ko, te maa fi jubbati ilallah, ñu dëggee ca noona baray ko. Ibnu Xalkaan naka noonu tamit wax ca moom la mu wax, ñu tuddee Xalaaj ne moom dafay xootewu yu kenn xamut ak la ca xaju, yooyu yëpp ñu mujj def ko ko. Kon nag gis nga ko, gaay Yàlla yu baax yi démb fii lañ jaar. Kon nag gaay Yàllaay tay yi mënuñoo mucc ci li xew. Gis nga ko, xaadi ba dafa mujj xattewoo ci Xalaaj di ko kéeféerloo.
Waral wasiir ba mu taxawu gaa yépp, ñu mujj di ko dóor. Dóor nañ ko lu ëpp 1000 yar, waaye yëgul sax, wonkuwul, deful dara. Ñu mujj am na ci koo xam ne dañoo mujj dagg loxo ya ak tànk ya, pandar ko, sotti ko ci safara, dara taxut mu yëg ca dara. Ma ngay rek di wax waxam juréy janaan: Allah allah inna ruuxa qad tafalat shawqan ilayka walakinni maanaam umanniha wa nasratan minka yaa su'li wa yaa amali ashaha ilayya min addunya wa ma fiha. Yaa qawmu inni garibun fi diyaarikum salamtu ruuxi ilaykum fahkumu fiha. Lii la mujj way, di ay way yoo xam ne yu siiw yu amul morom la. Mu yëkkati boppam ba jëmee ko ci asamaan, mu ne: yow sama borom, dama tumuranke ci say jaam, tudd la nag moo gën a tumuranke ci man, waaye nag ku tumuranke dafay tapp jëm ci ku tumuranke. Lii la mujj a wax. Gis nga ko tamit Abi Bakar Annabilisiyu, borom xam-xam bu mag boobu, ànd ak ngëneelam laak xam-xamam baak jubag gaak ragal yàlla gaak, génne nañ ko xar bu yóbbu ko Misra, seede na moom kàccoor la. Te ànd ak loolu moo doon buuru Misra ci borom xam-xam yi. Waaye terewut lu ne wax nañ ko naan dafay jàng alquran ci lu dul settantal ak ci lu dul ragal yàlla, bay daggaloo xolu nit ñi, te fekk bu ko daan jàng dafa ko daan jàng ci settantal ragal yàlla, ba xol yi mëntuñ koo muñ, ñu ne ñu jël ko tuumaal ko, wax ci moom wax ju bon. Noonu ngay fekk Abdul Wahab Ash-Sha'rani yu mu mag moomu solo woon na, moom tamit noonu lañ ko sonalee, lu ne ngi def ko ko. Ku mel ni Imaamul Ghazali, dañ ne xéeféer la, wax ci moom wax ju bon, lakk téeréem ba Ihya Ulumuddin. Ka ko lakk dafa tëdd ba guddi gént yonantu bi di ko dóorlu, ba mu xëyee yaram moom wa def ay néwi. Xam nga ne kooku xaw nañ koo rey de. Mu mujj wutaan ndoxam wurus di bindaat téere ba. Abi Madyan al Maghribi yu tuumaal nañ ko ne kàccoor la, génnee ko dëkkam ba di Bujaa Yata, ndeko yóbbu ko Tilimsaan ba foofa la deexee. Sayxu Abal Hasan Ash-Shadhili mu baax moomu, gis nga ko tamit borom Xisbul Bahri, génn nañ ko Maghrib ak mu ànd ak mbooloo xam ma ñi bind ki nga xam ne moo doon adjoint Askandariya, wax ci moom, tuumaal ko wax ju bon ne ab kàccor la, moytandikul ngay dajeeg moom pour di ko ka dawloo. Naka noonu tamit Izzuddin Abdusalaam, wax nañ ne ab xéeféer la, comme niñ ko waxee suñ mag ñi, ba xoote congrès bu mag pour ngir a xas ko, xiirtal buur ba ca kawam. Taaju Diini as-Sabaki yu mu baax moomu, seedeel nañ ko ne xéeféer la, dafay daganal sàngara ak liwaat, ñi wax wax ju bon ci moom, yóbbu ko ca lu ne ñi wax ko, weddi ko, tabaarakallaahu, lu ne ñi teg ko ca deram ba ta fekk dara amu ca. Naka noonu ngay fekk gaa yu baax yu tedd yu mel ni Abdul Wahab Ash-Sha'rani. Waxoon naa la ko, boo demee ki téere bu ñu tuddee fil uhudil muhammadiya, mu ne solo na ma Seydi Aliyu Xawaas ne benn borom xam-xam diisu woon na xaj, diisu woon na ko pour xaji ci ati bekkoor yi. Mu ne ko bul tukki, toogal, su ko defee waaye yow daal dem di xaji gënul ci yow. Waaye gis nga ko ba mu tukkee rek wuuteeg moom, dem ba Makka, mu fekkee fa benn xutba, benn waay taxaw ne: yéen waa Makka, seen jumaay tay ji neen la. Waaye kooku lu ne daj na ko ca wax jooja, waaye wax ju gudd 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 la. Naka noonu Cheikh Abdul Wahab moom tamit lu ne daj na ko. Kon daal dama bëgg a wax ne daal gaa yi yàlla yile, lépp luñ leen wax tey, ñii di leen ko wax, ña leen meññoon démb wax ju ko gën a bon wax nañ leen ko xoon, ñi muñ, yàlla dëgg ca yéege leen. Ñi leen di wax wax ju bon, yàlla jaaree ca xéese leen. Kon nag amul benn borom xam-xam buy jëfee xam-xamam ak fu mën a ne lu dul yàlla dana xiirtal Ak saytaane mu bon mi le Iblis ca deram ba xam ñu koy kawtu kawtee, te xam na ñoo xam ne seen der ya ala kulli haal ku ko laal yàqu, kenn mënu ci dara. Su ko defee kon nag tuddal naa la ci ñenn, waaye gaa yooyu mënuma la ko wax. Loolu nag mooy wàcc ci di ñëw ba ci Seydi Ahmad Tijaani mi, kàddu gu bon gu sa xel daj wax nañ ko Seexu Tijaan démb ba muy dund, mu génn àdduna ñu kont di ko ko wax ba bis ni ki tey lum déggut amut ci kaw suuf. Moo tax Ibnul Arabi ba ko Yàlla wanee, donte seen diggante ñoom ñaar ay seeka la fa dox, mu ne gis naa ko muy koo xam ne ku ñu nattu la, ku ñu nattoo bëri ay noon la, kenn mënu ci dara. Kon nag Yàlla mile ku ko gëm, gëm nga dëgër rek, far force da nga sonn, da nga dégg lu ne, da nga dajeeg lu ne. Loo dajeeg nag muñ ko rek, ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ashadu nnaasi azaban yawma alqiyama aalimun lam yanfau ilmuhu. Ko ngay dajeeg ki gën a tar mbugal ci nit ñi yawmal qiyaama mooy borom xam-xam bu jëfeewul xam-xamam ba, borom xam-xam boo xam ne xam-xamam ba jëriñu ko dara. Mujaahid mu ne jëlee nañ ca Ibnu Omar mu ne annahu qaala laa, mu ne mu wax loolu tamit ñu bu jëlee ko ci yonent bi. Kon nag wa man qaala innahu aalimun fekk huwa jaahilun, loolu la Tabaraani yu moom solo. Kon nag loolu mënul ñàkk. Boo ko defee kon nag yonent bi dafa daan wax ne dee leen teral borom xam-xam yi fekk jaxasuñoo buur yi. Buñ jaxasoog buur yi nag ala kulli haal su boobaa ñoom ak ñoom a xem rek di lekk seen lekk yi war seen waruwaay yi, su boobaa nag ñoom rek ñoo xem. Waaye gaa yi Yàlla yile nañ bàyyi xel ne seen jëmm ya Yàlla ko tooke, ku leen laal xalku. Ndax première alkande gi mooy Yàlla dafa laa déclarer guerre. Ay yaa jàng hadis ba, hadisul qudsi la, yonentu bi ne Yàlla ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Xam na riwaaya bu ne faqad barastuhu. Képp ku ne sama gaay Yàlla yi ku ma ci weddil kenn, man Yàlla déclaré naa la guerre. Te xam nga Yàlla ku muy guerre ak doo mucc, boo xamul sens sax ñi bokk ak yow duñ mucc. Te Yàlla kat li waxam di bari bari bari, hadisul qudsi yi yëpp benn yoon la ci takk guerre, mooy ki bañ gaay Yàlla yi. Waaye tamit alquran li muy rëy rëy benn yoon la ci takk guerre, mooy lekkkati riba yi, ne fa'dhanu bi harbin minallaahi wa rasuulihi. Waaye bul jàpp ne ñaar lañ, kenn rek lañ. Képp ku Yàlla xiirtal ci lekk riba, lekk riba ba moo lay xiirtal nga bañ gaay Yàlla yi. Gaay Yàlla yi ku leen di bañ mënatoo dundee lu leew, lu xaraam rek ngay dundee. Luñ la financé mu war a jëm ci jaami Yàlla yi, nga jëm nga def ko ci sa biir bàmmeelu biir bi. Kenn rek nga mujj sa nga lekk lekk ba sa kolli bi tiim la, dootoo xat sa tànk yi. Bu ko defee nag comme xas nga leen bañ, dootoo teqalikoog jàngoro de, dootoo teqalikoog tamit jënd ordonnance de ba ba ngay dee. Maa la ko wax, ak loo bari bari xalal doo teqalikoog faju ji de. Heure bu nekk yaa ngee dem bitim réew wala ngay dem ndàngam di seeti sa yaram rek. Xam na ñoo xam ne ku leen xas bañ dootoo wérati ba ba ngay dee. Kon nag gaa yi Yàlla yi bañ leen xóorut. Am na ñoo xam ne ku leen bañ mbugal yi ma bëgg a wax moo lay xaar, kenn mënu ci dara. Bi ci njëkk la lay Yàlla njëkk a xeeñ mooy rocci caf ngaak jaamu Yàlla ci sa xol bi. Da nga jaamu Yàlla carrément, waaye biir jaamu Yàlla ga dootoo ca amati caf nga. Te xam nga jaamu Yàlla boo amatul caf nga rek dara desatu fa. Da nga julli julli guy daane nit ñi ci rafetal ba ku julli sa kanam sax nga ne ko su julli gi baaxul, sa julli gi nangam. Waaye nag sa julli googa yëgloo ñu ko doon julli sa gannaaw lu bari, yow mi ko julli yëgoo dara. Kooku mooy première bi. Nga jàng alquran juy daane nit ñi ci rafetaay, waaye yow mi ko jàng yëgoo dara, caf nga ga dem na. Muy xalaawa, xalaawatu taa, xalaawatul ibada, moom la la yàllay njëkk a xeeñ.
Muy benn. Kon loolu rek waroon naa tax nit ñi bañ a bañ gaay Yàlla yi. Caf ngaak jaamu Yàlla la la Yàllay xeeñ, mooy bu njëkk bi. Waaye tamit gaay Yàlla yi, boo leen bañee, nga jàpp ne yow ko xam xam-xam nga, Yàlla day rocc barkeb xam-xam ba. Maanaam sa xam-xam du xam barke. Da nga yore xam-xam bu dul jeex, waaye kenn du la ko laaj, kenn du la ko laaj. Sa jabar ji nga nekk sax du la laaj masala. Waaw, xam-xam daal kenn du la ko laaj. Su ko defee nag kon xam-xam nag dëgg-dëgg, wala buñ la ko laajee tamit, Yàlla lay xiirtal ba doo jëfandikoo xam-xam ba. Te xam-xam buñ ko jëfeetiku barkeetul. Xam-xam bu ñuy jàng di pelantu rek moo fay nekk, waaye bu ñuy jëfee mu mën a am ak jeexital ci xol yi, mën a am ak jeexital ci sa cër yi, la Yàlla yi rékki du fa nekk, dootul amati. Waaye tamit gaa yi Yàlla yi, ku leen bañ, Yàlla dana xiirtal nocc ci yow ixlaas, mooy sellal. Lu ñuy tuddee jaamu Yàlla goo xam ne bu ca sellal xasee jug, dara desatu fa. Su ko defee nag ngay jaamu jaamu Yàlla goo xamut ixlaas, te loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ak jaamu Yàlla boo xamutul ixlaas, dara desatu fa. Moo tax nag mu jara daw. Su ko defee nag kon moo tax lu jara baxi xel la. Boo demee ca Futuxaat dafay wax ne: iyaakum wa muaadaata ahli laa ilaha illallah, fa inna lahum min Allahi taala alwilaya al aama, fa hum awliyaullah walaw axta'u wa jaa'u bi turabil ardi xataaya laa yusrikuuna billahi shay'an, fa inna Allaha maanaam yulqi jamiahum bi misliha maxfiratan. Kon nag te wa man sabatat wilayatuhu xarumat muharabatuhu. Boo demee Futuxaatul Makkee mooy wax loolu. Mu ne mooy tandiku leen noonoo gaay Yàlla yi. Dañoo xam ak garaat boo xam ne Yàlla leen ko jagleel de. Gannaaw biñ bokkee ñëpp garaat, am nañ seen garaata bopp boo xam ne dafa xuteeg nit ñi. Léegi-léegi mën nañoo sol mbubbam luy mel ni koy mooy Yàlla, fekk boo xamoon baatini loolu lam ëmb luy defar la, yaa xamul rek. Mu ne képp ku Yàlla may wilaya, xeex ak yow wala ji jéem a jëflante ak yow jëflante bon, loola lu bon la, dafay nekk lu bon a bon a bon. Kon nag mu ne nañu daw loola. Ba ko defee tamit kon kii gaay Yàlla yi dafay xeñal li leen lépp, dafa koy waral. Kon nag nañ leen di daw. Waaye tamit gaay Yàlla yi noonoo leen dana war a ñu dàq la ci pays ba. Ni Yàlla niñ dàqee xoon Maawul Aynayni mu baax moomu, nim ñaanalee xoon Xadir di Ibnu Mayaba, ne ko abadaka Allahu an hadrati, yàlla na la Yàlla dàq payam ba. Loola tamit dafay waral gaay Yàlla yi boo leen noonoo, sa turu mën naa siiw fii, fekk na effacé nañ ko ca xadara ba. Bu ko defee rek foofa kenn xamatul, kenn xamul la fa. Te xam nga foofu bu ñu fa effacé sa tur rek, lépp sa lépp yàqu na. Ba ca tegu tamit gaay Yàlla yi ku leen bañ, Abu Abdullahi al Qurashi mooy wax ne man baxada waliyan lillahi duriba fi qalbihi bi sahmin masmumin walam yamut xatta tafsuda xaqidatuhu wa yuxaafu alayhi min suil xaatimati. Mu ne gaay Yàlla yi ku leen bañ, wallahi ci wàllu Yàlla yi, Yàlla dana sadda ci sa xol bi tooke guñ, maanaam fett guñ tooke, fett goo xam ne du dañ, doo teqali koog moom ba mu yàq sa pas-pas, sa pas-pas bi bu yàqu, nga dee am mujj gu ñaaw. Te xam nga nag mujj gu ñaaw lu dara daw la. Li gën a gaaw ci yóbboo nit ki mujj gu ñaaw mooy bañ gaay Yàlla yi. Boo leen bañee, man ngaa dem bay dee, ñi rekki sa gëm Yàlla gi, ñi sang la, sang la, jullee la, foog ne ab jullit lañ ko def, fekk démb moom la xoon, waaye tey nag xéeféer la. Loolu Xasaali yi wax na ko. Boo demee tamit Zakariya al Ansaari yu dafa wax ne maanaam al i'tiqaadu saniatun wal intiqaadu xirmaanun. Mu ne fas li gaa yi, li Yàlla may gaa yi, loolu nag kii bu rëy la, jëf la bu rëy rëy rëy, waaye nag jéem leen a contour ak xeña la. Imaamu Shafii dafa daan wax ne weddi gaay Yàlla yi bànqaas la ci nifaaq, al inkaaru far'un nifaaq.
Mooy bànqaasam naafiq. Musanna ne ko déedéet, mooy aynu nifaaq sax. Gaa yi Yàlla yi weddi leen mooy jëmmi naafiq carrément. Te inal munaafiqina laa yafqahuun. Saa yoo weddee gaa yi Yàlla yi, bokk na ci li la Yàllay xeeñ mooy dootoo xam ak dégg. Jàng xadis yi du jeex, déggoo ca dara. Jàng xadis yi déggoo ca dara, di ko firee lu ko taxut a jug, ndax dootoo xamati dégg. Boo demee ca Cheikhu Abdul Wahab Ash-Sha'rani yu dafa wax ne munaafiquuna yi, law lam yunkiru ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la amanu bihi zahiran wa batinan. Mu ne munaafiquuna yi suñu weddi hutoon yonantu bi, wallahi danañ gëm Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Waaye weddi gi ñu weddi yonantu bee tax te weddi nekk jëmmi nifaaq. Saafi'i yu ne mooy bànqaasu nifaaq, moo tax Yàlla xeñ leen gëm yonantu bi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Sayqu Junayd yu dafay wax ne man qaada maa haulaai alfuqara wa xaalafahum fi cheyin mimma yataxaqaquuna bihi nasaa allahu minhu nuur al iman. Mooy Sayqu Junayd yu nee na gaay Yàlla yile, képp koo xam ne ngaa toog ak gaay Yàlla yu baax yile, weddi leen nga xuuteeg ñoom ci lu dëggu lañ ne, Yàlla dana nocci leer ak gëm Yàlla ci sa xol. Te loolu nag bu ko Yàlla xasee nocci ci yow rek nga dee ci kéeféer, kenn mënu ci dara. Kon nag boo demee tamit tabaarakallaahu, boo jàngee manaqibu Cheikh Abdul Qadir al Kaylaaniyu ci asaanit yoo xam ne mutaaddida, ñu jëlee ca yenn ca sa Abi Saïd Abdullah ibnu Muhammad at-Taymiyu ash-Shafi'iyu, mu ne man dugg naa maag benn waxambaane Baghdad di sàkku xam-xam. Fekk na fa booba Ibnu Suqa, booba mu ngi ànd ak ñun, mu soxlawoo tabaarakallaahu ci nazamiya. Booba nag maanaam ñun dañ daan jaamu Yàlla di siyaara ji gaa yu baax yi. Booba nag nekk na foofa ca Baghdad genn góor guñ daan tuddee xawsu. Dafa nekkoon koo xam ne dafa daan feeñ ci jamono ju ko neexee, léeg-léeg mu nëbbu doo ko gis. Ma jublu, nitu Yàlla la woon, ma jublu dem siyaara ji ko maag Ibnu Saqa. Booba nag Cheikh Abdul Qadir booba waxambaane la woon, Ibnu Saqa booba ñu nag moom ñi nekk ci yoon, ma koy laaj loo xam ne xamul tontu la. Waaye nag fa qultu ana asaluhu an masalatin fa ansuru ma yaqul. Léegi ma laaj ko ba xam seet lam cay wax. Léegi nag Cheikh Abdul Qadir ne maa ngi muslu Yàlla di laaj dara di boo xam ne nekk na suñ kanam, koo xam ne maa ngi xool barkeeb gisam ga. Bañ toogee rek gisatuñ waaja. Loolu karaama la, dafay nettali rek ci may Yàlla may nitu Yàlla kooku. Kon nag ñii ñëpp Yàlla moo leen may, moo tax boo leen weddee rek man nga am ak yàqule gu garaaw a garaaw a garaaw te doo ko yëg. Te gis nga weddi balaa mën a xam di dagan dafay nekk ci masalatu ijmaiya, masala moo xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo ne nii la. Waaye xaala ju am xiila kenn warta weddi boromam. Bu la dalee rek nga torox. Bul fekk nit ki ñu julli tàkkusaan mu julli ñaar rakka, xaala la. Waaye julli tàkkusaan ba pare nga ñàkk julli ñaar rakka, xiila la. Bu kii defee kii bul ko weddi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bul fekk mbooloo ñuy tudd Yàlla, moo xam ci wasifa moo xam ci jumaa, nga koy weddi, te loolu nekk lu sax ci sunna. Yow boo ko xamut te nga maandu rek, te nga dem seet la ca Imaamul Kasali wax ci mbooloo mu tudd dalee tudd Yàlla, mu koy niraleeg mbooloo mu yore pikk tiim am montagne, kenn ku nekk di gor, ndax xol Yàlla fa koy niraleeg doj toujours ci alquran. Montagne nag bu nit ñi yoree pikk tiim koy gorondoor dana gaaw a raasew. Lii la ko gëm, te yow ma koy weddi mën naa xam yaa ngi am ñoo yóbbu Màkka, yore sa rajo bu ndaw boobu dugg ci kaar di wax la bayka laahuma la bayka, mbooloo di la tontu, ay góor a nga ci ak ay jigéen. Kon nag loolu la bayka laahuma la bayka jooju nga yëkkati cib kaar wala nga yëkkati ko gaa yi topp la, nga jëm Arafa, lu ko xuutaleeg mbooloo mu daje di tudd Yàlla. Bu ca ne yonent bi def na ko, boo ko xamul rek maandu ca. Ki ñu ko andil lu leer la wax, dafa ne lu ma leen waxati mbu ñu ne maa ko wax, peese leen ko sariya, bu dëppoo suma wax, bu dëppoo waxuma, kooku naxut kenn. Yow nag bu waxee poids boo mënta peese bàyyi ko fa. Bu fekkee dafa wax ton, yow sa poids bi nga am liibar la, te nga ko fa bàyyi ndax nga am jàmm.
Kon nag gaay Yàlla yi, bu leen weddi ci lu dul masalatul ijmaaiya. Weddi daganut nga koy def ko bokkut ak jamono. Ki ngay weddi deena bu yàgg, liñ lay wax ci moom dañ la koo nettali sax, mën naa am xamoo ko, daganut. Kon nag weddi koo bokk ak jamono te mun te la nga koy weddee nekk masalatul ijmaaiya. Yooyu yëpp dafa am te xam na ci masaayil yi. Boo demee imaam Saxraani moo ko tabaqaat lu ëpp 400 xam-xam yoo xam ne xéexée tur ya sax ku dul wëliyu boo xamul caf ngaa boo mosul ci kaasu wilaaya xamoo tur ya, waxuma la xam-xam ya. Kon nag ñi leen ñëpp ay gaay Yàlla lañ, ñi leen doon jéem a toroxal ñëpp di def lu bon ci ñoom mu gën nañ torox. Ñii Yàlla rikki na seen gëm Yàlla ga ba ñuy dee ak kéefir lañ. Ñii xam nañ mujj gu ñaaw, xam na ki ñu dee lu yàgg xamuñ leen ba seen jëmm ya yàq, xam na ki ñoo xam dañ leen a mujj lakk, xam na ki ñoo xam ne Yàlla leem seen fan ya kenn mënu ci dara, xam na ki ñoo xam ne Yàlla gotti seen barke ba, xam na ki ñoo xam ne ba ñuy dee teqali ko nag jàngoro juñ dëkkaaleeg, xam na ki ñoo xam ne mujj nañ mbooloo mu dem Yàlla rékki caf ngaak kii ci ñoom bu ñu wax sax ni ngeen a noppi leen. Kon nag yii lay yëpp nañ ci bàyyi xel. Xam nga gaay Yàlla yi ko mel ni tabaarakallaahu weddi leen xóorut. Demal nga laaj ka doon weddi Ibrahima Dasuuqi yu mu baax mooma di ko wax wax ju bon. Ibrahima Dasuuqi yónnee ko ay abyaat, yónnee ko abyaat rek roof ca ab secret. Waajay jàng abyaat ya ba yegg ca bayt, benn bayti rek fett ga génnee ca jam ko ci xol waaja dee. Fekk dafa bind ne sihaamul layli saibatul marami ida wutirat bi awtaaril qusuuci yuqawimuha ilal marma rijalun yutiluuna sujuda maa rukuuci. Waaye ba mu heggee ca ida awtarna summa ramayna sahman fa maa yujji taxassunu bi durooci, fett génnee ca dugg ca xolu waaja mu dee. Demal nga laaj ka doon contre Ahmad Badawi, nitu Yàlla ku mag kooku, fam toog la toog rekki gëm Yàlla ca waaja, rekki xam-xam ci moom, waaja dem fu ne amul ku ko mën a delloo, mu ñëw raam ci moom mu delloo xat ko. Demal ca téere bu ñu tuddee Kasfu Nuur nga seet la ci Cheikh Abdillahi Ibnu Seynil Yaabari yu nettali ne dafa jàng génn guddi taalifu Abil Qasim Ibnu Ahmad ci delloo bi mu dellu ci xasaali ba mu doon delloo xasaali dal ci kawam, waaye dafa ko jàng rek mu ji gumba, mu sujjoot ca diir ba toroxlu gën ci Yàlla ne dootu jàngati téere bi, Yàlla delloo ko bët ya mu door a gis. Jàng téere ku dal kaw nitu Yàlla rek. Xam na ci gaa yoo xam ne seen téere yañ wax gaa yu bon yi, waxuma la ñoom ña ko def, waaye yow ma ca kontaan di ko jàng sax, Yàlla mën naa demee sa leer ak bët bi baa mu demee sa leeru xol bi. Lii moo dal waa ji. Demal nga seet asayqul faqih xayru diin aramliyu alxanafiyu lam wax ne leen na ci way weddi ñi dafa gént, fekk dafa dal ci kaw wala Yàlla mu gént yowmal qiyaam taxaw ñi samp tabaarakallaahu ay doj yoo xam ne rëyaay ga kenn xamut ni mu toll, tàngal ko ci ndox, maanaam ay bool, kon ay bool ñi tàngal ko ci ndox ba mu tàng, jël ko moom mooma doon weddi gaay Yàlla yi di ko ca nuural. Ñu naan ko qaala allazina yunkiruna ala ibnul arab wa ibnul farid, mu ne mu gis gaaya ña ngi leen nëq ci ay ndox, ñu ne ko kii moo doon weddi ibnul farid, kii moo doon weddi ibnul arab yi, di ko tuddal gaaya. Kon nag weddi gaay Yàlla yi wóorut, seen yàpp wa Yàllaa ko tooke, ku leen laal alku, kenn mënu ci dara. Am na ñoo xam ne ku leen laal alku, soo bëggee torox rek laal leen, boo leen laalee alku. Su ko defee kon nag bàyyi leen ci xel. Abu Hamid al-Ghazali mos naa jug, fekk na booba mooy waaja ko contrôle laa lay nettali si la ko waraloon. Benn bis ndeysaanam fuqaaw yi dañoo daje di xool pour dogu ci ngir lakk téeréem ba. Benn bisab àjjuma Seen dajee ga nag pour def loola bisu alxames la woon. Bañ demee ba guddeeg àjjuma ga rek, Abul Hasan gént ci nelaw ne daal dugg na ci buntu jumaa ji, nu dugg ci jumaa ji comme na mu ko doon defee. Mu gis ca koñu jàkka ja leer, yonentu bi taxaw, Abubakar taxaw, Omar ibn Xataab taxaw. Léegi nag ñoom ña nga toog, Abu Hamid Xasaaliyu taxaw, téeréem ba ma nga téye ca loxom ba, Ihyaa Uluumuddin. Mu ne yow yonentu bi, ñii de, kii de moo jug di xuloog man pour bëgg a lakk sama téere bi. Xéexée, mu bóof ci bëtu hoomu yonentu bi, diree ko ba mu hegg ca yonentu ba, di raam ba hegg foofu, jox ko téeréem bi moom Xasaaliyu ci gént gi. Mu ne ko yonentu bi, xoolal lii ñuy wax ne maa ko bind te ne biddaa la, dafa wuuteeg sa sunna si. Xéexée, waaye de ba ko yonentu bi xoolee ne ko ñii de la ca ne ñàkk a xam rek, waaye de ka ko doon def de jigu ko de, dafa jigu ko de, dafa tëdd rek ba guddi mu gént ne gis Aboubacar. Aboubacar ne summi leen ko, Omar ibn Xataab ne summi leen ko, ñu summi ko, dóor ko dóor a dóor ba muy bëgg a dee. Mu rammulu ci Aboubacar gannaaw juróomi yar ya, faale hut ko, ñu di ko dóor, di ko dóor ba muy bëgg a dee. Ba mu xeewoo rek fekk na yaram waa nga fees tepp ak i ay tarak. Xam nga ne ku xaw nañ koo rey. Kon nag gaay yàlla yi, ku bind ci ñoom fii ngay mujj, ku wax wax ji bon jëmee ko ca ñoom tamit fii ngay mujj. Te lii lépp mu ngi fees tepp ci téere yi, boo ko jàngee rek gis ko. Kon nag nañ leen gën a xormaal te fonk leen suñ gaayu tedd yi le. Buñ du nitu yàlla, yàlla xamul nit. Waat naa ci yàlla, Seexuna Tijaan la maam Xalifa waxoon ne bu dul waliyu yàlla, yàlla xamul waliyu. Wilaayatu Seyxina Tijaanil afdali in lam takun fa laysa lillahi wali. Waaye Seex Umar Fuuti bu dul waliyu, yàlla xamul waliyu. Alhaji Abdoulaye Niass bu dul waliyu ak Seydil Haji Malick, yàlla xamul waliyu. Xaadimu Rasul bu dul waliyu, yàlla xamul waliyu. Ak gaayu tedd yu mel ni ñoom. Kon nag nañuy bàyyi xel ci gaa yooya, xormaal seen jëmm yi, xormaal lu baax lu tedd liñ fi bàyyi te ñu jëm ci sukkandiku. Waaye nag bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy tibbee ci mag ñi te duñ tënku ci mag ñi. Ñooñ tamit liñ yàq dafa bëri. Di tibbee ci mag ñi rek, ñoo nga ne mag ñi, mag ñi, yaa ngi tibbee ci ñoom seen xam-xam ya, di tibbee ci ñoom seeni leer ya, di dund ci seen barke te nangoo tënku ci seeni njàngatal, du la jëriñ dara. Keneen ki nag moom dafa maanaam kii dafay tibbee ci mag ñi te tënkuwut ci ñoom. Kii nag dafa tënkuwu ci mag ñi te du tibbee ci ñoom. Ñaar yëpp benn baaxu ci. Li ci baax daal mooy di tënku ci mag ñi, tibb ci ñoom. Boo ko defee rek bokku ca ñay jëriñu bu baax a baax. Suñ mbokk mu baax ma, docteur Jamaka, mu daan waxee waxin wu foor woowu, muy waxin wu xam-xam solo. Kon nag lu jar a bàyyi xel la, nañuy tënku tey tibbu ci ñoom. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Suñ ko defee rek danañ mën a texe tey, mën a texe ëllëg. Ibnu Labaan laaj ko ba mu dalee ca kaw, maanaam ba mu dalee ca kaw góor ak yàlla gu tedd ga Ahmad Badawi yu fa mujj. Laajal shaa'ir ba daloon ca kaw tabaarakallaahu Ibrahima ibnu Adham fa mujj. Gaay yàlla yi nag ay xaaj lañ. Boo demee ci ñoom dafa am ci wëliyu yàlla yi, wëliyu yàlla yoo xam ne xéexée boo dalee ci seen kaw duñ la xaaree suba. Moom daal saa yoo yëkkatee kàddu gu bon jëmee ko ca ñoom, mbaa nga yëkkati jëf ju bon jëmee ko ca ñoom, torox léegi mbaa nga dee léegi. Du man manta muñ, manta muñ de. Am na ki ñoom ñoo xam ne seen may foofa la hegg. Waaw, imaamu Saxraani mooy wax ne in maanaam min al awliyaai man laa yataxammalu shay'an min al adha lahu wala li awlaadihi wa ashaabihi, laa xayyan wala maytan.
Bal ya'tibu kulla man ta'arada lahu bi adhan xiiratan lil xaqi tabaraka wa taala. Mu ne gaay Yàlla yi xam ne ki ñoom ñoo xam ne ku dal ci seen kaw, mbaa nga dal ci seen kaw njaboot, mbaa nga dal ci seen kaw taalibe, moo xam booba ñoom dee nañ wala ña ngay dund, ca saasa la la Yàlla yi wan boppam nga xal ku léegi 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 léegi. Xam na ki ñoom, xam na ki ñoom ñoo xam ne tamit wa minhum man laa yusaamihu ahadan minhum walaw bi kalimatin bal yasalullaha taala tadiya, maanaam tadibahu bil amraadi. Mu ne am na ci gaay Yàlla yoo xam ne nag mënuñoo muñal kenn dara. Kaddu gu bon sax boo ko jëmee ca ñoom, mbaa nga jëmee ko ci seen njaboot, ñoom ci seen bopp Yàlla moo leen di may mu xiirtal feebar bu bon léegi léegi ci sa kaw. Xam na ñoo xam ne waat naa ci Yàlla booy dal ci seen kaw rek feebar dugg la. Ah, loolu kay luñ xam la ci suñu réew mi. Wala mu fekkoon la nga falu, da ngay follee ko ca saasa, nga génn mujj nekk koo xam ne ku torox la, nekkatoo koy mën a muñ. Duñ maanaam ku lay mën a muñal ngay xaarati fii ak nangam ak nangam. Xam na ñoo xam ne ndeysaan seen martaba dafa lewet, man nga leen a tooñ lu yàgg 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 door koo gis. Xam na ñoo xam ne nag ñoom sax man nga leen a tooñ tooñ yu métti, mais doo ko gisagum fii ci àdduna. Yàlla dafa la koy dencal ba àllaaxira mu door laa mbugal ci man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Kon nag yëpp dafay dugg ci li Alquran ne wa balawnaahum bil xasanaati wa sayyiaati laallahum yarji'una. Lii lépp ma wax la ci aaya jooju la génnee. Ña ko mën a firee, ña ko mën a taawil xam nañ ko, ña ko réeree nag réeree nañ ko. Kon nag nañuy bàyyi xel ci gaay Yàlla yi bu baax. Te gis nga gaay Yàlla yi xam na ñoo xam ne ndeysaan dañoo laa biir. Bu yowmal xiyaamee sax ña leen doon tooñ la ñuy njëkk a ramm ki nga doon rafetal jëmee ca ñoom. Noonu la leen Yàlla defal. Xam na ki ñoom, xam na ki ñoom ñoo xam ne maanaam wa qad balagana anna min axlaaqil arifin yowmal qiyaama an yabda'u bishafaati fi man kaana yu'thihim fi daari dunya qabla shafaati fi lmuxsini ilayhim, wa dalika li anna almuxsina yashfau fiihi ixsaanahu wal musiu yuaqibuhu llah bi isaatihi. Mu ne ndax ki nga xam ne day rafetal mën nañ koo ràmm ci rafetalam, kii ñaawal nag Yàlla dafa koy mbugal ci ñaawalam. Déglul loolu nag, bàyyi ci xel. Kon nag fahum yabda'uuna bi shafaa fiihi karaman wa futwatan hiina qadaru wa afaw. Kon yii yëpp dafay xam ci ñoom. Kon ñoom Imaamu Saazili yooyu wax mu ne gaay Yàlla yi ku ci say leer mat nga laab ci say sekkare lépp mel na mel foofa rek, fokk Yàlla dana am ñum xiirtal ñu dal ci sa kaw di la lor ci kàddu mbaa ñu lay lor ci jëf, manta ñàkk. Kon kontur leen dafay tegtale seen ak mat. Wax lu bon jëmee ko ca ñoom dafay wane seen ak mbaax. Waaye nag yow mi ko def du la jig de. Kon nag ñoom ay xaaj lañ, xaaj yooye yëpp nag jar nañoo bàyyi xel bu baax a baax tey mooy tandiku. Kon nag weddi gaay Yàlla yi dana demee caf ngaak jaamu Yàlla. Weddi leen dana yóbbu nit ki ci gàtt fan. Weddi leen dana demee xatagu wërsëg. Weddi leen dana demee barkeeb dundu. Weddi leen dana demee barkeeb man-man. Weddi leen dana dem Yàlla sadd la fett guñ tooke ci sa xol mu yàq sa pas-pas ba ba nga dee. Weddi leen dana waral mujj gu ñaaw, dem bay dee Yàlla rékki sa gëm Yàlla nga dee ci kéeféer. Waaye tamit mujj weddi leen dana waral dee gu ñaaw, dee goo xam ne kenn ku ca teg bët rek gëmmu ngir ak ñaawaay ga. Weddi leen dana waral nga dee bu ëllëgee Yàlla déclaré la guerre, dugal la safara. Kon yi la yëpp yenn la ci li muy waral. Poŋetam àdduna mile jarut ko, bu la ko kenn jaral ci moom ak luñ la mën a financé. Diine jile liggéey ci nit mën na ko ci waar yu yaatu yi, daanaka lu mat 5 milliards yu tege nga ci yoo xam ne Xaaju na ku mën a liggéey ca ñoom. Kon nag ñi nga xam ne liggéey nañ fi liggéey bu sell, seen liggéey ba am ak jeexital, jërëtul dal ci ñoom, di leen jéem a génnee, di leen jéem a kéeféeral. Ndax kat diine ji de dugal ci ay milliards yu ca bokkut moo gën génne ci kenn ku ca bokk lu mu lay jariñ. Yow tamit bul nangu financé wuñ la di la bawloo rek, di la utiliser te yow xamoo li xew, di la bawloo rek, ni la di la xiirtal, nga nekk ku ñu xiirtal rek ci gaa yu baax yi ngay bind di jëf ak nangam. Loolu bu la ko kenn jaral, te yow dañ lay utiliser te xamoo li xew. Xam na ñoo xam ne ku leen baw bàyyi baw. Am na ñoo xam ne fi Yàlla denc seen leer ga bawu xaj yeggut ca. Waaw waaw, te baw gu ne xam na am na daytal. Wa li kulli gaawin gaayatun wa nihaaya la maam Xalifa wax. Wa li kulli gaawin gaayatun wa nihaaya yàlla rijaali masaiqil addiyaani. Ñooñu xëpp nañoo baw. Su ko defee kon nag yooyu yëpp nañ koy daw te bàyyi ko xel. Maa ngi koy wax ngir rek laahi biir rek, ndax bëgguñu kenn yàqule. Suñu sañoon ñun ñëpp ñu bokk baaxle, te ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, mënuñ koo séddoo. Ñun ñëpp ñoo bokk leeru mag ñi, mën nañ koo dund. Bu la Yàlla dogalee dund loo leeri mag ñi, la ngay dund yaa ko xam. Maandul, ba nga dal ci kaw kenn, bañ a bind jëmee ci ku baax, bañ a jël maanaam enregistré sa audio rek wax ci la la neex, lu la neex nëbb sa tur, lu la neex nga wax. Xam na ñoo xam ne ku wax ci ñoom lu la neex, wallahi dootoo dagee lu la neex ci sa dund gi ba ba ngay dee. Man maa la ko wax. Kon nag yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, kiir ñu ci boppam, defal ñu naataange, defal ñu barke. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.